Ñuy teewlu waxtaan week RFM saa su ne ñu yegg ak yéen ci penco gi ak rajo Futurs Médias. Tey nag ñu waxtaanee wàllum kaaraange ak agression yeeg ni ko ñenn ci askan wi di dundee, nees mën a def ba gis ci yoon yi gën balaa muy jur leneen. Moo waral waxtaan bi dañu ànd ak ku mel ni Cheikhna Keita, brigadier chef, président Mouvement national des policiers à la retraite, tout corps confondu. Dina bokk ci waxtaan yi bu ko yitteeg jot gi maye. Naka noonu docteur Abdou Khadre Sanogo, sociologue la, waaye it Seydina Oumar Ndiaye bu jàmm it dina bokk ci waxtaan wi ak yéen ñi taamu waxtaanee lu jëm ci wàllu kon kaaraange geek agression yi, lu ci mën a doon saafara ba bu ñu ko mënta dindi dindeet, ñu wàññi ko, néewal ko lool. Ci téléphone bi Ablaye ak monsieur Sanogo, monsieur docteur Abdou Khadre Sanogo, sociologue la. Ñu ngi lay ziar bu baax, Sanogo.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, di la nuyu El Hadj Assane, di nuyu sa auditeur ak sa auditrice yi, di nuyu ñuy teewlu jotaay bi ak waxtaan.
Merci, jërëjëf ci jot gi nga ñuy may saa su ne ci seddoog ñun li nga xamante ni mooy xalaat yi mën a indi jàmm ak dal ci penc mi. Tey agression yi la ñuy waxtaanee. Ndaw ñi dañoo gis, docteur, ñu boole ci fit woo xamante ni daanaka wees na courage, témérité, bëccëgu nar a kàmb ay jaase yeneen. Lan moo waru doxalinu yu ni mel?
Waaw, mais comme ni nga ko waxee, mooy ñu topp seen xadar ak seen deret. Mais ba yaa ngi wax témérité sax, mais à la limite dañuy défier autorité bi. Xam nga, du damay jël ay succession d'événements. Li xew Thiès, ñu tenté égorger benn xale bu ndaw. Li xew côté Guédiawaye, amoo benn soxna génn di dem ànd ak doomam, finalement le lendemain ñu fekk ni ñàkk na bakkanam parce que dañ ko agressé. D'accord, li xew ci autoroute bi, benn waay moto panne, ñu song ko. Ok, donc te buñ koy def, mais dañ koy parce que boo gisee image yi nga rendre compte ni nekkul 18 heures, nekkul 19 heures. Bëccëgu ndara kàmb. Mais bëccëgu ndara kàmb loolu, boo ko gisee da ngay am impression que mais véritablement autorité bi aussi, autorité bi, c'est-à-dire dafa am benn crise d'autorité, parce que à la limite da ngay def benn affaire ba mu neex la, après ñu jàpp la 2 jours, 3 jours, 4 jours plus tard. Effectivement war nañu gërëm suñu force de défense yi ci xarañ bi mu am. Bu loolu amee ñu am ku ñu teg loxo. Mais dafa amul loo xam ne nii loolu la ñuy wax force de dissuasion. Te gis nga réew yi réussir le pari de la sécurité, parce que gis nga lépp c'est psychologique, ci biir xel la. Am na loo xam ni tey buñ la tegul ci environnement boo koy defee, soo rombee sa xel du dal sax ba nga koy mën a def. Maanaam tey amul ay patrouille yuy am bëccëg, amul patrouille yuy am guddi. Sénégal su la neexee à partir de 21 heures nga dawal sa oto jóge Dakar dem ba Saint-Louis. Mais doo romb kenn, lu la neex nga def nga dem.
Malheureusement.
Or voilà, or da ngay gis ci yenn dëkk yi nga xam dañoo am benn politique sécuritaire bu ñoŋ. Da ngay dox sax ak sa jabar, ñu jékki-jékki ñëw ne leen salaamaaleykum, ngeen ni maaleykum salaam. Ñu ne soxna si, est-ce que yow tout se passe bien? Parce que dañ la xool ki nga àndal nii forcé wu la, defu la. Donc am na loo xam ne même soo ko doon def da nga naan policiers yi soriwuñ ma, gendarme yi soriwuñ ma, kenn soriwuñ Waaw, mais loolu mooy élément bi ma bëgg a wax.
lu la cay wàññi quoi.
Beneen bi aussi mu mel ni à la limite nañ ma baal, ñun ñëpp dañuy gis benn mal mu am fenn, ñun ñu bëgg a sëgg suñuy bët. Posons le débat. Agression yi di am ci bëccëg bi, fan ci ban contexte lay amee? C'est ça la vérité. Généralement on te dit que lamb bu amee, mais ñemewoo sax dox sa tànk nga génn, parce que da ngay gis ni ñiy raaxaloo ci marche bi dañuy wax ni jour boobu ñoom en vérité c'est un jour de travail pour ñoom. Boo demee arène nationale, lamb war fa am, mais ñëppay teggi, nit ñi dañuy gaawantu tëj. Mais justement loolu nag moom moo war a tax ñu war a yokk doole ñi nga xam ne ñooy force de défense et de sécurité, yokk seen nombre ba ñu leen di gis. Mais et puis dafa moi j'ai l'impression que dafa am ay super droit yoo xam ne ñenn ñi dañ ko am. Dañ lay wax soo dëkkee quartier tel, ñun fii lañ dëkk, ñun fii lañ dëkk, ñun fii lañ dëkk. Et puis attention, dans le discours dañuy influencer ñi nga xam ne nii ay xale lañu. Ci ñoom aussi ñu toppandoo discours yooyu. Da ngay gis ci sport bi et surtout si lamb ji, il faut oser le dire, le discours est très violent. Da ngay gis ci politique bi, mais aujourd'hui on défie tout le monde. Ku ñu woo nga ni du ma dem, suñu wooyee nga ni non. Mais à la limite on a comme l'impression que léegi dañuy jox xale yi nga xam ne ñoom ñoo ñu ëpp deret, ñoom ñoo ñu ëpp doole, seen champ moo leen, seen deret moo gën a tàng suñu bos. Mais ils vont se dire mais écoute, te sooy déglu waxtaanu mbedd mi da ngay am impression que dañu lay wax oui dañoo ragal diw, dañoo ragal. État du faillir par rapport à une politique de répression. Ku def loo warul def, non seulement dañu la war a teg daan, mais surtout soxlawuñu aussi de temps à autre faire voilà, comme on dit, Jaan romb ba pare nga topp ci watit bi di dóor. On doit mettre en place ay mécanismes yoo xam ne nii mooy permettre nit ñi, ku bëgg a def naka sudul noonu, wala aussi même suñ la defee naka sudul noonu, rapidement nga am benn patrouille boo xam ne mën nga ko arrêter, ne ko toppal di wala toppal.
Loolu des garde-fous quoi. C'est-à-dire fii balaa ñuy sentir takk der rek, événement politique am, problème politique, surtout politique.
Mais loolu laay wax nag.
Voilà, wala ci circulation bi wala contrôle papier. Mais je pense que ni nga ko waxee, il faut que ñu gën a góorgóorlu, qu'on les sente davantage quoi.
Loolu mooy la politique de la prévention. Beneen bi ci des te mu am solo, CEDEAO dafa teg ay règles yu leer ci la ce qu'on appelle la circulation des armes légères. Réew mi, ku mu neex nga yore paaka, ku mu neex nga yore jaasi, et personne ne le contrôle. Donc presque, comme on dit, l'électricité est dans l'air. Gis nga violence bi, même ñaari personnes suñu jotee. Dégg nga keroog dafa am ñaari personnes yu jotee si ay affaire xale bu jigéen, kenn jël paaka mu jam moroomam. Mais léegi ni ñuy amee ay ngànnaay, c'est-à-dire pompe à gaz, am ay matraque, am à la limite ni ñuy defee autorisation port d'arme. Te loolu yëpp mi ngi dépendre si li ma la wax léegi, moom mooy politique boo xam ne c'est une politique préventive de sécurité. Mooy tey war nañ dox bëccëg, dara xew, ñu dugg ci benn marché, ne la noo tudd, lan mooy sa carte d'identité, xool say poche, visiter la. Mais su fekkee ni tu es réglo, ñu bàyyi la nga jàll. Réew mu mel noonu, nit ñi bu ñuy génn suba teel, chacun va se dire: mais attention. Donc Sénégal Absolument.
Au moins il y a des garde-fous quoi. Am na problème contrôle la ñu am, c'est-à-dire dañ naan woy teranga sénégalaise.
Ah voilà.
Mais kenn xamul lu mu daal.
Waaw, loolu nekk benn. Beneen bi mooy porosité des frontières. Mais ñun suñu teraanga boobu ngay wax dafa tax ñu ubbi ba mu ne yàmbalan. Ku mu neex nga jóge ci benn réew daw ñëw louer benn immeuble, fay presque un an wala quelque chose comme ça de location.
Te doo ko am seeni réew ñoom. Il s'agit pas de faire la fine bouche, doo ko am seeni réew. Jàmm ji ñu am fii, kenn amu ko dans la sous-région. Foo ci dem, la vérité mooy ñun suñu teraanga dafa laal sax ak waane léeg-léeg. Li ñu may sax jàmbur bi, mayuñ ko suñu mbokk.
Absolument, donc dafa jéggi dayoo. Léegi nag problématique yooyu yëpp, suñu taxawul aussi ñu wax si. Ba pare aussi ñu am benn attitude citoyenne. Comme li nga wax ni penc mi mooy boo dëkkee si koñ, soo gisee ñoo fa xamul, xamoo seen kanam, nga gis ñu bizarre, da ngay dem ba ci police, nga wax leen ne attention, tey koñ bi gis nañ fi ñoo xam ne kenn xàmmeewu leen fi te dañuy constituer wu danger pour société. Donc yéen ñi nga xam ne politique de dénonciation bu da nga naan man tant que touché wu ma, touché wul sama kër, touché wul sama njaboot, le compte est bon. Mais surtout da ngay am sa benn cousin, ñu génne ko ci caméra yi, nga xam ni kii sa mbokk la, lii yére bi mu sol xàmmee nga ko. Mais après tu protèges, tu fais rien. Lutteurs yii di wax ni yëpp xam nañu les terreaux de violence yu nekk seen biir koñ. Lan moo tax suñuy am làmb duñ leen artu, wax leen? Mais ñooñ ci boppam dañuy bokk ci seen supporters yi, ànd ak ñoom di leen supporter, pare agressé ay nit. Après amul benn sanction. Waa léegi làmb kay dafa war a nekk loo xam ne nii dafay épanouir société. Mais su làmb di am wala sport wala nawetaan, kenn sax sa fit du dal. Loolu dans un pays qui se respecte.
Jërëjëf.
Voilà, vraiment.
Non, mais comme ni nga wax rek, il faut que ay forces de dissuasion am daal ci lépp nag, ci lépp vraiment. Mais jóg yor sa oto rek ne maa ngi nii dem diwaan nangam, mu leeran doo romb kenn.
Absolument.
Loolu tam dafa doy waar.
Moo am fii.
Dafa arrangé saay-saay.
Donc l'environnement est très propice pour que violence bi di continuer dans ce pays là quoi.
Jërëjëf docteur Abdourahmane Abdou Khadre Sanogo, ñu koy gërëmati bu baax, sociologue la certifié ci wàllu psychologie, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Cheikhna Keita, monsieur Keita, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay dellu ziar.
Voilà, ba fàttali ne brigadier chef nga, président Mouvement national des policiers à la retraite, tout corps confondu. Sëñ Keita, li ñuy waxtaanee rek mooy agression bi du fi sax gan, mais anam yi ñu koy defee que bëccëgu ndara kàmb geek ndaw ñeek xadar gi, nees mën a def ba trouver, parce que loo gis rek mu nuyoo aussi da nga koy wutal ay saafara yu dëppoo ak jàngoro bi. Yan saafara nga gis?
Waaw, jërëjëf ci invitation bi. Di wax ci affaire agression. Lu doy waar la, ñëpp koy métti. Parce que nit ki bu fekkee dafa jóg di daani dooleem. Soo daanee sa doole booy wàññeeku, gis ñoo xam ni seen liggéey moo di yore jaasi, ay paaka. Am na ñax ñu yore ay fetal, la nga yore ñu nangu ko. Même da ngay dugg ci oto ñu def ko. Li may njëkk a wax mooy nañu dooleel alkaati yi, les forces de l'ordre, dooleel gendarme yi. Parce que mënoo leen néewal doole ba pare nga ni nag tey ji nañu xeex loolu. Parce que tey un constat est là: da ngay gis alkaati wala gendarme bu interpeller un agresseur, xëy na am na lu mu ko laalee, ñu ne warul am ci droit, les défenseurs de droits de l'homme daal di protéger l'agresseur là. Tey alkaati bi lan mooy kéem? Ñaata alkaati tey lañu def ci kaso bi ci ngir dañuy défendre les jeunes citoyens? Tey donc li may njëkk a wax mooy loolu. Beneen bi moo di am na benn impact boo xam ne aussi tey ngeen xamu leen ko ci biir Ndakaaru. Boo waree Ndakaaru ak banlieue bi, xam nga commissariat yi ak poste de police yi dañu doon nekk ci yoon yi, Di fanaan fas guddi gi yëpp taxaw. Ba nga xam ne dañuy dissuader les agresseurs. Tey dañ leen relever, indi fa la compagnie de circulation ñi nga xam dañuy taxaw 21 heures ñu wàcc. Tey ñooñu bu ñu demee, ñu ne def lu leen neex, ñu nekk ci leen neex, def lu leen neex. Loolu aussi vraiment dañ ko war a xoolaat.
Mais benn dàqu ci moromam, mën nañu am autant compagnie circulation, am aussi ñoo xam ni surveiller ak ramasse ak nangam moo leen tax a jóg, mais de façon dynamique affaire bi di dox, ñu xam ni 24 heures sur 24 lii mu ngi fi.
Waaw, loolu lu mën a am la. Cela veut dire que loolu lu mën a am la, loo xam ne dañuy jóg. Beneen bi aussi, am na complicité citoyen yi. Yow nan nga mën a amee sa doom, xëyul, gontul, amul métier, liggéeyul dara, bu demee ba guddi, bu demee ñëw suba, boo yeew mu yëkkati junni jox la, te doo ko wax fu mu ko jëlee. Yow nga dëkk ci quartier bi, xam ay ak une bande d'agresseurs, ñoom ñëpp xam nañ leen, nga toog doo leen dénoncer, doo ko wax ne pat. Police bi ngi liggéey ci dénonciation ak information, nga gis ñuy agressé doomu aadama en pleine rue. Habitation yi, ñi ko romb di dem, ñii di daw, ñii bàyyi foofu. Mais contre il y a complicité. Alkaati mënuñu teg alkaati wala gendarme ci ginnaaw benn population yi fi nekk. Nous sommes 17 millions 500. Te alkaati yi tey boo leen compté weesu ñu 8 000. Gendarme yi de même. Donc tey du il faut que vraiment population.
Mais il faut ñu fent benn système. Monsieur Keita, nga baal ma. C'est vrai que voilà, xam nga bandi du dénoncer bandi, bandi ak receleur ba koy nangu la muy indi ñoo yem, ñoom ñëpp ay wëyu lañu. Mais il faut un système de répression boo xamante ni bu wér lay doon, parce que réew yi nga xam ne ni génn nañ ci yëpp, surtout les pays asiatiques, mais parce que loolu la dafa am réew day am lu raklu nit ñi am fu ñu ñemee yem ak fu ñuy ragalee egg.
Waaw, mais loolu dëgg la, man d'accord naa ak yow ci loolu, mais nag dama la bëgg a xamal benn affaire bu tuuti. Que ni tey jii, tey xoolal li xew tey. Da ngay nekk un agresseur. Nga dóor nit, agressé ko, mu jóge fa dee. Ñu interpellé la, yóbbu la, déféré la au parquet. Ñu condamné la à une peine lourde. Nga toog 2 ans, 2 ans, 2 at. Est-ce que dina fa yegg? Grâce ñëw, ñu bàyyi la nga dem. Say population ña nga def ñëw ñaaw teef boobu, seen waa kër la gis. Da nga dem tey, nga gis tey métier amul ci xale yi, liggéey suñu xëy ñu gont ñu. Tey da ngay gis sa doom tey, boo demee tey Géejawaay, nga dem marché bu bees, tey xale yi kenn liggéeyul, kenn demul. Donc ils sont obligés que ñu dem di def loolu yëngu. Da ngay dem ba mu jógee, dañ lay dévier. Suñ la dévier léegi, nga dem yore sa jaas, yore sa paaka, léegi nga di agression bi mooy dox, ngay dem di agressé dëgg. Donc man je dis et je dem, je répète, dama ni nañu fexe ba ni ñu criminaliser le viol, criminaliser ko sàcc bétail yi, nañ ko criminaliser, de criminaliser vraiment agression yi, parce que nit ki dañ koy condamner à une peine lourde pour que ñu xam ne vraiment lii boo ko defee li ma ciy fekk dana metti. Bu ñu war vraiment. Beneen bi aussi, population yi nañ ci bokk. Waxuñu nga doo feeñ, nga gis ne bande agresseur ngi sa biir quartier, nga dem informer les policiers. Du tax ñu wax ne yow diw la, day permettre que policier bu la gendarme def seen liggéey.
Loolu mais lan moo teree kilifa yi taxawal benn brigade spéciale? Xam nga problème kenn mënut a fajandoo problème yëpp, mais bu góom ne fang ni feeñ, ñu war ko faj de façon urgente, mais y a une solution urgente, n'est-ce pas? Ni ñu fi taxawoon rek fent ne ASP kat soxla la ci réew mi, ne taxawal agence ASP, mais pourquoi ñu taxawal brigade spéciale boo xam ni day xeex agression yi? Parce que ku ne xam nga ni.
Waaw, loolu lu mën a am la.
Mais toog chaque jour dañuy wut ay lay woy police yu dooleel luñ ko, amuñu nangam. Mais pour man yenn yi xalaat bi d'abord, on a des idées, ça n'en manque pas ici au Sénégal. Pourquoi pas une brigade spéciale contre ce phénomène?
Waaw, loolu lu mën a am la, créer une brigade spéciale comme ni nekkee fee. Mais brigade spéciale boobu boo ko créé ba pare, joxoo leen nit ñi doole. Moo di da ngay tey ma wax la tey loo xam ne peut-être nit ñi duñ ko wax. Il faut que ñu élargir la légitime défense. Alkaati bi, gendarme bi, bu fekkee ni jàppa jàkkaarloo ak ay nit ñoo xam ne ak nu ñu munti toll, ñu yore ay jaas, yore ay paaka, jëm si ci yow, amoo droit tirer ci ñoom, parce que dañ ni c'est pas disproportionnel. Donc c'est disproportionnel, yow de
C'est pas propre, oui. Tolloowul.
Loolu moo xew Sénégal. Tey je loolu moo xew Sénégal. Donc tey jii tey loolu loo nu muy dañee nga ne nga def brigade spéciale, dem leen ngeen xeexi agression bi, dem leen ngeen di fanaan. Li ma la wax daal, il faut que ñu dooleel ñooñu. Xoolal li xew yoonu Mbuur bi tey. Lan moo ko indi? Tey jii da ngay dugg si oto, ñu ubbi ko, agressé la. Lan moo ko indi? Dispositif sécuritaire bi amoon foofu dañ ko relever. Dara newutu fa nit ñi def, te foofu embouteillage day am, si oto la ngay taxaw ay presque ay 30, 40 minutes. Mais loolu aussi lan la? Donc aujourd'hui li xew ba xew, ma ni damay wax lu leer ak leer nañ. Parce que bu agression kenn mënu ko xeex ku dul alkaati, gendarme. Mais dañ leen di dooleel, état moo leen di dooleel ci ne Bu ñu demee ba gis agresseur bi, jàpp ko. Ngir laa waay nañu fexe ba kooku nañ ko condamné ay lourde peine. Ba nga xam ni waa këram dañ ko xam. Population bi aussi nañ def seen liggéey.
Très bien.
Dañuy dénoncer, dénonciation bi.
Il faut ñuy dénoncer.
Bu ñëw aussi dañu wallu aussi ñi nga xam ne dañ leen agressé. Mënoo nekk ci bedd, ñuy agressé doomu aadama, mais ñu koy def ay nit dañ comme yow. Mais il faut prendre les risques nga dem, parce que policier bi risque lay jël. Nga dimbali kooku, mais nga toog di ko seetaan.
Encore que foofu risque bi mooy mën nañoo rey ñoom seen bopp agresseur bi ci boppam. Xam nga aussi dafa am buntu yoo xam bu xasee bu ubbeeku rek bul xam fu muy egg. Moo tax avant d'en arriver là, et c'est ça le rôle d'un État, balaa ñu fay egsi, parce que nag nit bu la bëgg a rey, boo ko jekkoo da nga koy rey. Balaa ñu caa egsi, est-ce que mënuñu taxawal vraiment jën yi war a téye mbir mi? Am na sax ci askan wi ñu la naan mais nañ indiwaat peine de mort dans ce pays, parce que dañoo tàyyi ci wuy yu bon yooyu.
Mais loolu la ko lan moo ko indi? Mais il faut nga jaar ci kii bi, lan moo ko indi? En 1960 bi ñu jël indépendance, le Sénégal était à 99, presque 18% de musulmans, contrairement aux autres religions. Donc on a amené la laïcité. Ba pare ñun laïcité boobu ñu indi, ba pare ñu déglu sous le dictat de l'extérieur, informé France ANR. Ñu ni kenn warul rey nit. Waaw, nan nga mën a tiimee doomu aadama rey ko, ba pare ñu ni yow dañ lay condamné, te boo fa demee tu fais pas 2 ans, 3 ans, ñu bàyyi la nga dem. Mais il faut ñu indi peine de mort bi, nit ñi xam ne kii kat ku rey nit ñu rey la. Bu boobaa en ce moment dañ réfléchir.
Épée de Damoclès, d'accord. Jërëjëf Keita, ñu ngi lay gërëm bu baax, ñu ngi lay gërëm mon commissaire. Ñu daal di ànd ak docteur wala bokk Seydina Oumar Ndiaye, ngeen baal ma, ñu koy gërëm bu baax. Cheikhna Keita, brigadier chef, jiite Mouvement national policier à la retraite yu Sénégal. Gërëm bu baax docteur Abdou Khadre Sanogo, sociologue. Seydina Oumar Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Salaamaaleykum El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaleykum salaam Ndiaye, bisimilah. Ñu fàttali ne yaa ngi bokk Jamra, bëggoon a weccoo ak ñun xëy na pexe yoo gis ne daal buñ ko taxawaloon xëy na ñu am saafara wala boo ko ndorteelu saafara ci agression yi ak ay loraangeem.
Waaw, maa ngi nuyu ñuy déglu RFM yëpp. Waaw, di masawu ñi nga xam ne ñooy ay victimes lañ ci agression yi. Di wax que ne maanaam képp koo xam ne ni nekk nga victime te xamal na muccoo quoi. Parce que amul dara, amul dara luy wane que ne tey ñun ñu ngi ci sécurité. Dëgg la, ñu ngi tabax ay police, ñu ngi tabax ay gendarmerie, loolu baax na, mais dafa am système boo xam
Doo ñu baal nga retiré wu tuuti ak coow li benn, ensuite waaw, bu baat bi mën a yëkkatiku, waaw, dafa am coow ci ginnaaw.
Allo, Yaa may dégg?
Waaw.
Voilà, dama ne par exemple tey amul kenn koo xam ne nii am na sécurité ci Sénégal. Ñu ngi tabax ay police, ñu ngi tabax ay gendarmerie. Boo xoolee agression bi amoon ci VDN bi rek, VDN 3 bi. Police Guédiawaye mi ngi ci VDN 3 bi, jege na ko. Police Wakhinane Nimzatt jege na VDN 3 bi. Police Malika Plage jege na VDN 3 bi. Police Golf jege na VDN 3 bi. Gendarmerie Foire bi jege na VDN 3 bi, te terewul ay agression mi ngi am ci VDN 3 bi. Léegi nag man dama nekkoon Japon. Dama gis ne Japon bokk na ci réew moo xam, bokk na ci réew yi nga xam ne ñoo ëpp sécurité ci àdduna. Loolu képp koo xam ne teg nga fa sa tànk di nga constater loolu. Ma doon xool ñoom nan lañ def pour sécuriser seen réew yi. Mais nekkul woon tabax ay police, tabax ay gendarmerie. Japonais yi dañu am lu ñuy wax koobaan. Koobaan genre système la boo xam ne ni dañuy xool par exemple foo xam ne nii fu mel ni buntu Pikine, wala essence tali bu mag, wala fu mel ni marché bu bees. Ñi xam ne fii nii ay zone la yoo xam ne nit ñi dañ fiy fréquenter lu bëri. Dafa am économie bu fay bouger. Ñoom duñ ñëw tabax fa poste de police, benn box, maanaam dañuy jël lu mel ni conteneur. Lu ma ko mën a misaalee. Mu jege nit ñi. Ñi implanté ko foofu, mu am ay policiers yoo xam ne ñoo fay nekk 24 heures sur 24. Ñii dañuy xëy, ñii gont, ñii fanaan. Léegi nag ñooñu ñooy tourner di dugg ci biir quartier yi. Su fekkee agression am na, balaa waa koñ bi di génn, ñooñu dañ ciy teg seen bët. Beneen xew-xew bu amee aussi noonu la ñuy intervenir. Te loolu japonais yi am nañ 6000 yoo xam ne ni implanté nañ ko ci seen biir réew mi yëpp. Pour man nag loolu bokk na ci système yi nga xam ne war nañ ko def. Te loolu ñoom gis nañ ne efficace na ba tey pays yi nga xam ne mooy Afrique Est, mooy Est, South Amérique yi. Comme ay Brésil ak yooyu. Ñu ngi ñëw foofu ci japonais yi di lëkkaloo ak waa JICA, ñi koy implanté ci seen dëkk. Ku seetaan Coupe du monde 2000, bon, bi ñu doon organiser Brésil, dama fàtte at bi. Gis nañ agression yi ni mu doon mel. Ñoom bi ñu demee ba passé ci lañ lëkkaloo ak japonais yi commencé di implanter système boobu noonu ci seen réew yi.
Fii xëy na on te dira toujours problème moyen et cetera, voilà.
Bon, loolu amul coût. Parce que comme li ma wax rek, conteneur ngay jël. Conteneur xam nga amul coût quoi. Conteneur ngay jël, Xool zone boo xam ne nii peut-être nit ñi dañ fay bouger lu bëri, nga samp ko fa, mu am policiers yoo xam ne nii ñi ñoo fay xëy, ñi ñooy gont, ñii di fanaan, nga implanter ay caméra de surveillance ci li ko wër. Loolu boo ko defee, présence su policiers yooyu moo gën a efficace tabax ay police, tabax ay gendarmerie. Te coût bi moo gën a moins cher quoi.
Oui. Présence dina dissuader ñenn ñi, oui.
Pour man loolu bu ñu ko defoon tey Waaw, te loolu aussi parfois dañuy wax problème mu moyen. Man tamit dama gëm ne Sénégalais yi ñun tamit am na loo xam ne nii suñu devoir la. Tey état bu demoon ba soxla ay moyens, comme tey Idrissa Gana Gueye, exemple bi mu def mooy créer benn match de gala, nit ñi ñëw joxe ay xaalis, ñu dugal ko ci foo xam ne nii nit ñëpp ñuy bénéficier wu. État bu demoon ba soxla ay moyens, amu ko, war na war a invité population bi yëpp, lëkkaloo ak kilifa diine yëpp, ne leen dañ soxla tant de milliards. Sénégalais bu nekk par exemple bu joxee 100 francs, mën nañu am tant de milliards yooyu. Loolu yëpp ci population bi day delluwaat. Parce que réew moom ay ndimbal yu jugee ci biteeg ay nit ñi ñoom ñoo war a financer li nga xam ne ni moom mooy sécuriser suñu ay réew.
Surtout L'intérêt général li ñu bokk yëpp.
Sedd guy. parce que Nit ñi développé yëpp seen réew dañoo joxe seen ay sacrifice seen bopp.
Voilà, très bien. Dëgg la.
Dañ sacrifier seen alal, dañ sacrifier seen temps pour seen réew yu baax.
Très bien, merci.
Te man lii ma gis nii mu continuer, dina dem ba foo xam ne nii dafay të état bi. Te loolu nag dal na Angola.
Oui.
Am na benn waay bu ma dajewoo, mu ne ma ndeysaan, mu ne ma sécurité de moo yor lépp. Man maa ngi woon Angola ay temps ci ginnaaw, réew mu bëri woon alal la. Waaye seen état bi sàggan nañ sàggan ba tey jii agresseurs yi, état bi mënalu tuñ leen dara. Te lii nii bu continuer loolu la am, parce que xale yi agressé ay xale lañ. Dañuy dugg kaso bi génn, day dem ba kaso dootul leen faaleeti.
Dëgg la.
Léegi nag bu ñu yeggee ci niveau boobu noonu, su boobaa ñun ñooy am problème. Te Sénégal nekkuñu ay nit ñu bon, nekkuñu ay nit ñu soxor. Saa bu ñu tegee politique de sécurité bi war, agression yëpp jógee fi, incha Allah.
Incha Allah. Merci beaucoup Seydina Oumar Ndiaye, ñu koy gërëm bu baax di ko sant ci ni mu dollee moom it ci waxtaan wi. Ñu continuer ak mbokk yi, Ablaye, ngir rek wàllu xalaat yi nga xamante ni gis nañ ni mun na wàññi mbir yi, xalaat yu indi jàmm nag, waaw, ndax saafara suy jur jàngoro moom taxul ñuy wax, donte parfois xol yi dina egg foo xamante ni dina tax nit ni nii. Waaye man li ma gis, gis naa vidéo beneen ñuy dóor waaye yet yoo xamante ni kooku, Ablaye, bu yeggee police sax après hôpital lay mujj, bu moywul ñàkk bakkanam. Ca ñoom it xam nga agresseurs yi ak saay-saay si léeg-léeg nit ñi daañ la jéppi jéppi goo xamante ni boo moyul fajal seen bopp daal ci gàttal. Waaye loolu dafa am ay risques yu bari. Képp ku koy prôné, yow sa bopp mën ngaa jaar ci mbedd ñuy joxoñ sàcc jaawale la. Waaw, donc nañ bàyyi yëf yi ñu organiser ko, ñiy dóor dóor, ñiy àtte àtte, ñi war a tëj di tëje, waaye ñi war a boole ak jàpp yóbbu di yóbbu. Ñun suñu wàll askan wi mooy loolu, fexe bu organiser suñu biir solidaire nag, di jàpp di yóbbu ca ñi nga xamante ni ñoo fi ne ngir mun a gàntal ñii di pexe wuy yi. Gars yi xaw a yokk fi di tuuti tamit ñuy agressé nit ñëpp ne xëmm di seetaan, alors que lu benn mën fukk ku ko dàq mën nañ ci ay moment yenn yi bien sûr neutraliser yenn saay-saay si buñ ko mënee. Loolu tam dina dissuader yenn gune yi nga xam ni mu ngoog am rek leen tax a jóg. Ku leen xool xam duñu ay professionnel, mais bëggee rek, bëggee ak ñàkk yar ak xam lu bon. 9h03 sur la RFM.
Dafa bëgg xaalis te ñemewul coono, li ko yomb moo di agressé. Dafa bëgg xaalis te ñemewul coono, li ko yomb moo di agressé.
Waa ji la romb xanaa sa yaram du daw bi ngi xalaat ni danga koy dogaale su ma la woyee di nga soppi xalaat war a bàyyi ñi ngay agressé.
Dafa bëgg xaalis te ñemewul coono, li ko yomb moo di agressé. Dafa bëgg xaalis te ñemewul coono, li ko yomb moo di agressé.
War a jàng métier, war si am dignité, war a mën a yori njaboot.
88 628 14 14 RFM, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu di la ziare.
Ñu ngi lay fay, Oumar.
Di ñaan vraiment jàmm ci réew mi. Vraiment li nga waxtaan lu am solo mooy affaire sécurité. Sécurité may man de li ma gën a ñaan askan wi, vraiment nañu booloo ñu doon benn say. Puis c'est comme li sànq colonel xaw ma commissaire Seydina Keita lu mu ko waxee, état ne peut pas def buntu kër gune ak gendarme la ak policier. Mais xam nga lan la, El Hadj Assane, lu ñu gën a sonal ñun, gis nga les droits de l'homme la. Nit da ngay gis laa la wax ñu jam nit ki rey ko. Xoolal lu amul fali Tëngéej temps yële passé, nga dégg droit de l'homme yi kii di kaas. Xam nga lan la, man li may ñaan état bi mooy nañu yokk effectif bi.
Dans les postes de police et de gendarmerie. Xoolal amul que kii Tivaouane Peulh, temps yële passé, ab jigéen tëdd biir këram laa la ay naka su dul noonu, fekk biir këram xooj ko ba mu dee laa la wax. Te boo demee ay Tivaouane Peulh, am na ay poste de brigade yi fa nekk, mais effectif bi moo doyul. Alaaji Assane, nañuy waxante dëgg. Na état bi jël moyen, mu ngi def lu ne nag. État bi mu ngi def tabax ak commissariat, tabax kii, mais na yokku effectif bi.
Très bien, merci.
Effectif bi, El Hadj Assane Gueye, jërëjëf waay, maa ngi lay.
Merci. 88 628 14 14 RFM. Agression yi, ban yoon ngeen gis a xalaat bu mën a indi tan ci mbir yi? Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bisimilah sëñ bi.
Alaaji Assane, man la Makhtar Mbodj bu Wakaam.
Ah, monsieur Mbodj, bisimilah.
Maa ñu ngi leen di nuyu, di nuyu Sénégal yëpp.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Alaaji Assane, man dama yaakaar ni agression bi, bu ñu bëggee mu wàññiku, il faut que d'abord ñu réglementer les grosses circulations, les grosses cylindrées, mooy moto yu mag yi gaaw yi mel na ay avion. Il faut ñu réglementer que dama xamul fekk da leen di exiger ay pièces. Wala da leen di war yi ñëpp mettre en fourrière. Kooku mooy ba ci njëkk. Beneen ba ci topp mooy bu fekkente ne yow, bu nit waree ñëw pour di dalay gaañ, yoon dafa ni nga am légitime défense, il faut nga yore arme bi mu yor moom pour nga mën a nekk en légitime défense. Foofu yoon dafa dëng te dañ ko war a jubbanti. Gis nga, courte queue se paye courte queue. Nit ki bu la ñëwee ak fitna, fitna rek moom moo koy faj. Mais bu dee boo fayoo ñuy teg la sax lu ëpp fitna bala ku bon kooku doon teg. Foofu itam day metti. Te réew mi dafa gën a yàqu. Même ci borom charrette yi seen bopp, am na si ñu nga xam ni ay gor lañu, ay jullit dañuy liggéey dans seen, mais am na si ñu nga xam ni, Alaaji Assane, ñoo raw agresseur bi laay azim, te dañ ci teg suñu bët di ko gis à tout moment. Kon nag état bi na gën jël responsabilité, mu renforcer force de l'ordre yi, jox leen ay moyens, parce que saay-saay yi nga gis ni du ñu ay saay-saay professionnel, c'est des amateurs. Yal na Yàlla may kenn jàmm.
Amiin, amiin. Jërëjëf, jërëjëf Mbodj. État bi fàttali askan wi tamit li ko war ci wàllu lëngoo. État, askan wi ci boppam nañu lëngoo ci xam ni danger buy ñëw, vraiment ku foog ne rek bokkoo ca wala yegsiwuñ ci yow, danañ xam ni ay du yem ci boppu borom. Faut jamais nit ki foog ne rek mbiram diw la, ku ne mën nga cee yem. Moustapha Fall, journaliste, mu may nettali ci fajar agression démb ci yoonu Pikine ba tey il n'en revient pas, fit ba daa mel ni dafa rëcc, feeñagu ko. Yàlla nañu Yàlla sàmm ñun ñëpp mbokk yi, waaye ñu gën a moytu, gën a solidaire, di dénoncer ñi nga xam ni dañu c'est des gens bizarres yu ñëw rek ne bëri dëkk ci koñ, dëkkaale et cetera, parce que njaboot gi aussi loolu moo koy sàmm. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Assane.
Waaw.
Namoon nañu la waay.
Monsieur le ministre, maa la raw daal.
Da nga def, El Hadj.
Da nga maa bëgg a féetale fii ci micro bi. Après dem say législative, falu assemblée wala 2024 nga jël réew mi. Am sa
Non, yow sax yaa war a dem assemblée nag.
Ngeen am seen i fonds politique, man ma toog daal teel leen réew mi. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Yàlla nu ngi ziar, da nga def.
Alhamdulilah.
Maa ngi wax keroog benn waay boo nga xam dafa wax naa ma lu tax doo bàyyi chaque jour ngay woote ci rajo bi. Dafa mel ni RFM yaa ko moom. Ma ni ko xaw ma looy liggéey waaye yaa ma ëpp jot. Mais man je préfère toog ba jot RFM, déglu leen ba pare. Wala même su may dugg sama oto di ko leen déglu. Ndax jàpp naa ni moyen la buy indi éducation ci askan moo bu ko ñëpp defee rek jàmm am.
Dëgg la.
El Hadj, indi nga lu am solo. Am na ku fi joxe léegi, maa ngi koy nuyu au passage. Ne nañu appliquer peine de mort. Peine de mort du solution. Xam nga lu tax? Ña koy appliquer, gisuñu rey wàññiku ci seen dëkk. Ñay appliquer peine de mort, parce que booy def dara aussi, doo gëm rek di ko def.
Da nga koy évaluer.
Da nga koy évaluer, xool statistique. Demal États-Unis, am na état yoo nga xam ña ngi koy appliquer, am na ñu ko dul appliquer. Mais ña koy appliquer taxul peine de mort wàññeeku. Mais man loolu sax du sama problème. Sama problème ci peine de mort mooy nit mooy atte. Te nit matul, nit dafay juum.
Dëgg la.
Soo juumee ci atte nit ba ñu rey ko, ñu gis te dañoo juumoon, nooy def? Gis nga ci presse bi yàggul dara benn Américain boo nga xam ni tëdd na 35 at kaso. Ñu soog a gis ne dañu defoon erreur. Nee na yaayam dong moo ma sant gëm ni moom liñ ko jiiñ defu ko. Addinay dox ba ñu xam ne lañ ko jiiñoon defu ko. Ñu dédommagé ko xaw ma ñaata milliards, mu ni day wër àddina. Kon peine de mort, man loolu moo ci sama problème, parce que ay doomu aadama ñooy atte. Te doomu aadama bi atte fekkiwul la muy atte.
Mais léegi avant d'en arriver là, dissuasion bi, xam nga foofu la ñu war a gën a def suñu énergie yëpp.
Justement.
Loo xam day wàññi nit ñi, xam nga man.
Loolu
ñu baal ma de, monsieur le ministre, man réew mi xaw ma ndax fausse impression la xaw ma, man dama gisul daal lu raglu nit ñi am ragaluñu dara. Loolu mooy anormalité bi.
État bi moo am lu mu war a def lu yomb te defu ko. Wax naa ko, waxati ko.
Bind naa ko ay ministre de l'intérieur, wax naa ko ci presse bi, fu ne wax naa ko. Les militaires, ci réew mi la ñu bokk, àddina day dox. Tey dañu naan les postes forces de sécurité et de défense. Li jëlal région de Dakar, li fi di ay camp militaire, bu doon ni guddi gu nekk ñu génne ci camp bu nekk 200, 300, 400 militaires, ñu occuper yenn zones yi, surtout dans la banlieue de Dakar. Gendarmerie jël zone bi mu war a jël, police jël zone bi mu war a jël, dootoo gis agression ci réew mi.
Dëgg la, dina wàññeeku.
Parce que boo demee fu mel ni camp Thiaroye bi, nga defee ni jeunes yi fa nekk te ay militaires, kontaan nañu ñoom ñu tëdd ci seen biir néeg di nelaw. À 2 mètres ñu defa agressé ay nit te mënuñu ci intervenir. Il faut qu'on arrête, faut pas que ñu guddi naan militaires yi pour lii. Boo demee Casamance, ci biir Sénégal la nekk. Te dëkk boo jaar militaires yi nga gis assurer la sécurité.
Li nga wax ni am na ku ko dëggal sànq, jël exemple Kigali, Rwanda, moom nee na bu 18 heures militaire dañuy ñëw en appoint jàppale alkaati yi.
Mais c'est ça, loolu mooy yoon.
Parce que ni nga ko waxee, jamono dafay dox, nekkuñ ci guerre. Ñun fu ñu leen soxlaa nit moom, voilà, buy balaa moo am njariñ toj.
Mais nañu jël exemple président Senghor. Moo lancé woon le concept armée nation. Parce que dafa waxoon ni comme soldat si nekkuñu di guerre, war nañu am leneen luñ ñu mën a jariñ. Tey les meilleurs médecins du Sénégal, c'est des militaires. Hôpitaux yi dem, ñoom ñoo fa nekk. Ci la Senghor créé armée nation. Nga gis groupement jeunes yi ñoo nekk ci àll bi, defar ay pont, di defar ay tëli, defar ye ay forage. Ñoo nekk ci hôpitaux yi, médecins militaires yi di faj. De la même manière nañ leen impliqué ci la gestion de la sécurité dans nos villes ou nos villages. Bu ñu ko defee rek am ci solution rapidement. Te du ay moyens yu ñu naan amuñu ko, am nañu ko. Parce qu'ils sont déjà là, les moyens sont là.
Dëgg la.
Bu ñu ko defee rek génn ci, bu ñu ko deful, ba àddina di tukki, situation bi day continuer.
Dañuy toog rek di voilà, jéye ju ñëw ñu jàll ca ga ca des. Yàlla na Yàlla musal ñun ñëpp. Jërëjëf monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye, ñu koy gërëm bu baax di ko sant saa su ne ci taxawaay gi. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Alaaji, man de sëñ Mbacke Ndiaye démarré na ma jiw, namoon nañ la lool de moom.
Yow moom koo tooñ nga namoon. Xam nga daf ci am ci ñoo xam dama nduroog seeni rab, yow ci nga bokk.
Man xam naa ci laa bokk moom.
Mais xaas, bisimilah.
Waaw, ñu ngi lay ndokkeel la ziar baax a baax.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Alaaji daal man fi monsieur le ministre daal daanaka amatul lu ma teg ci wàllu xam-xam ak commissaire Keita. Mais li ma ci ëppal solo mooy ñun parents yi, ñun ay nan yar suñu doom yi ci jomb. Xam nga rus baax na. Waaye jomb moom dafa gën.
Ak am solo.
Ndaxte lii sama nawle bii xaas mbay moo xam ne kii jigéen la. Mu xam ne moom day jug di wuti lu mu dundale njabootam. Ma jël comme ni ko Omar Pène way léegi, sama doom ji juddoo tey am na borom kër ba am doom. Booba agression kon du lu bees.
Dëgg la.
Kon jàpp naa ne ñun war nañoo jomb ne fi réew mi toll nii, lu la waaye di may lu liggéey, yaa ngay nax sa bopp. Xiirtal na xiirtal suñu njaboot bi ci ñu liggéey, nangoo jaamu Yàlla. Boo ko defee ab jullit àqan dana am lu mu jomb.
Dëgg la.
Man daal foofu laa indi sama wax tey. Di jaare ñëpp.
Jërëjëf Mbaye.
Ñaanal monsieur le maire Abdoulaye Kay, jërëjëf.
Jërëjëf, am na solo trop yar bi, surtout nit ki jomb yenn yi. Vraiment jomb ñu jàpp la dóor ba nga weex tàll, yóbbuwul sa yaay ne mu ngi nii da doon sàcc. Xam nga loolu moo tax ku jomb, ku am jom war na moytu lu ni mel. Vraiment loolu moom kuy wër preuve bu ñàkk jom rek mooy ku yanu bagage jàmbur yi dem ñu jàpp ko jagat jagadee yóbbu li mbokkam. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane Jim Momar Mané.
Ah, ñu ngi ziar bu baax Mané.
Ça va bien.
Ça va, alhamdulilah.
Xam nga problème bi dañuy wax problème dissuasif. Gis nga nit booy bàyyi lu ñuy tere da nga koy njëkk a ragal mbaa nga ragal ka lay topp. Ragal boobu moo jeex ci réew mi. Li ko jeexal mooy politiciens yi ak ñi demee ni ñoom. Xam nga ay xale yi léegi dañu am fit. Lan moo leen may fit? Bu fekkee ne xale taxaw na seen ab politicien wala keneen saaga ab gendarme mbaa saaga ab policier mbaa poñe ko publiquement, ñëpp gis ko.
Dëgg la.
Mais kooku day am fit.
Oui, dëgg la.
Yu demee noonu la ñu war a njëkk a Politiciens yi ak syndicalistes yi ñu may cër les hommes de loi.
Mag mu réew mooy produire gone gu réew. Dëgg la.
Nit ki boo ko mayul cër te yar doom, doom ji xam ne kii jarut may cër du dara, mais du ko may cër.
Dëgg la.
Mais su fekkoon ne wóor na la ne politicien ba fa mu defee loolu fa lañ ko toroxalee ba mu ne tot, mbaa syndicaliste bi ñu toroxal ko fa ba mu ne tot, mbaa ku mën a doon ñu toroxal ko fa ba mu ne tot, xale ba koy séen dana ne kii, parce que comme li may wax, ki la ëpp doole, bu ñu ko dóoree, yow mi néew doole xam nga ne boo demee ñu rey la.
Maa la ko wax.
Donc loolu il faut ñu def Ñu bàyyi ko suñu xel. Les forces de l'ordre, buñ bëggee réew mi am njëriñ, il faut ñu dooleel leen. Mais nit ki mënoo ko toroxal. Ñu ne circulation, ñu ne syndicaliste, ñu ne bu circulation am. Ñu ne allez, force de l'ordre bu kenn laal. Force de l'ordre ñu fekk ko fenn mbaa oo ko téléphone, toroxal ko. Yàq ko lu mel ne mbelengaan, mais loolu.
Wala it nga nekk au pouvoir daal di am outrepasser say droit aussi dafay am. Romb nit ki wala ñu jàpp nit nga dem fuqarti la mu nangu woon ci moom. Yooyu yëpp xam nga doxalin yoo xamante ni nga ko waxee rek ci gàttal, c'est de mauvais exemples.
Dafa métti. Dafa métti. Am na loo xam ne force de l'ordre yaa ngi koy dund. Bu ñu bëggee mu jeex, bu ñu defee réunion mbaa ñu def ay séminaire, nañ leen oo ñu toog. Danañ wax ñoom li leen métti ba tax ñenn yi nit ñi yenn yi mën ko def. Nit ñi yenn ñi di ci àgg. Il faut ñu may leen doole. Force de l'ordre duñ ko toroxal, nit du toroxal ngànnaayam. Ngànnaay yii ñuy toroxal moo ñu indil problème yi yëpp. Force de l'ordre boo wax mu ne bu ma demoon tey tiré ci kaw agré, gis nañ ko fi à Pikine. Waa ji génnee paaka ci biir car rapide bi, policier bi génnee tiré ci kaw mu dee, ñu arrêté ko. Te bu bàyyi woon paaka bi day jam ndaw si.
Ah oui.
Mais am na yoo xam ne aussi, Alaaji, il faut ñu gëm suñu bopp. Bu ñu gëmul suñu bopp dañuy sonn te duñ dem fenn.
Dëgg la de, jërëjëf Mané, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Jërëjëf. Vraiment il faut qu'on s'accorde ci respect des institutions. Waaw, nit ku ne koo mën a doon, foo mën a féete. Waaw, Sénégal nag dañuy bëgg lenn ak son contraire munta ne. Koo mën a doon, boo respecté wul institution yi, boo ñëwee ëllëg yaa xaj bi ñu takk fii wala béy bii la ñuy yemale. Waaw, nit ku ne da ngay fexe ba li ñu juboo ñun ñëpp, les piliers taxaw. Bu ko defee nag ku ñëw baax na, ku ñëw ëllëg baax na, ku mën a dolli baax na, mais qu'on soit d'accord sur le respect des institutions. Politique gaa ngi nii, barki Dembo Ndiaye tuumaal nañ ñuy organiser élection yi lu ne ca moo ne ñi leen di tuumaal nekk tey opposition, ba ñu ne ci pouvoir ñoo fi newoon, ñoo fi newoon nit ci ñi nekk tey pouvoir ca nekkoon opposition. Finalement c'est un discours boo xam ni qui varie comme dollar bi ca nit benn waxam bu ko tegee war na mun di méngoog waxi démbam ak waxi ëllëgam. Waaw, mais bu ñu demee ba ñoom ñi nga xam ñoo ŋànk réew mi, les politiciens ñoo ëpp place ci rajo yi, télé yi, duñu fay dara. Ku am tàggee, Ablaye, tàggee sax da ngay fay, nga ñëw am tàggee ak sa tiis ak sa naqar, rajo télé boo dem nga fay. Un politicien, tu l'invites pendant une heure de temps muy wax loo xamante ni yëfi boppam kese la, il ne paie absolument rien. Réew mi nag yooyu la ñu war a xoolaat. Moi je pense que c'est à ce niveau nit ñi yor micro yi di ko tàllal ñiy wax liy jariñ réew mi ak askan wi. Waaw, mais par parloo péete, jàngal nit ñi saaga, jàngal nit ñi xeex. Waaw, ba kañ, ba kañ? Et les gens se taisent parce qu'ils ont peur d'être insultés. 9h17 sur la RFM.
Dafa bëgg xaalis te ñemewul coono, li ko yomb moo di agressé.
Dernier auditeur, ñu jéggulu ñu des, ñu ngi ci 9h17, xaw nañu xaabaabal. Asalaamaaleykum. Waaleykum salaam.
Alaaji Assane.
Waaw sëñ bi.
Ñu lay ziare bu baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Di ziare waa groupe Futurs Médias ñëpp.
Jërëjëf waay.
Ousmane Ka Medina Bamgol la.
Jërëjëf Ousmane, bisimilah.
Ngi la ziare bu baax a baax a baax, di rafetlu liggéey bi.
Alhamdulilah ka.
Alaaji Assane. Thème bi nga indi am na solo lool. Ndaxte loolu nekkul Dakar kese.
Boy.
Même ñun suñ diiwaan Jolof gi loolu moo fi am. Démb moo si mujj li ma gis démb si luuma bu Daara Jolof. Ku ñëwoon di jënd ji jur.
Boy.
Dañ ko agressé si biir daral gi. Un million bu teg lañ ko jëlal.
Est-ce que Di seetaan, dëgg la, dëgg la.
ñu ñëpp jàkkaarloo moom di ko seetaan. Loolu moo war a jeex, ndax nit ñi bu fekkoon nit day dañ koy agressé, nit ñi jàppale ko, am na yoo xamante ne mun na ñàkk. Waaye Alaaji Assane, da ngay gis nit ñi taxaw di agressé nit ñi bëccëg daru xam nit ñi taxaw di ko seetaan. Jàpp naa ne loolu warul nekk.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax nit bu fekkee gis nga nit mu koy néewal doole, di nangu alalam, ñi war nañ taxaw jàppale ko.
Dëgg la.
Waaye ñi dañuy seetaan.
Dëgg la ka.
Nguur gi war na yokk sécurité bi, dëgg la, waaye ñi tamit war nañ jàppalante
am nañ ci wàll askan wi, dëgg la.
Ndax def yenn yi dafa mel na soxor la.
Jërëjëf Ousmane, merci, nga baal ma.
Di final kenn si biir mbooloo. Jàpp naa ne mbooloo bi moo war a ëpp doole.
Mbooloo mi war a ëpp doole. Merci Ka, jërëjëf. Voilà, ñu jël dernier auditeur. Asalaamaaleykum, allo, allo.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
El Hadj Assane, man la Maodo Malick Mbaye.
Maodo Malick, ñu ngi lay ziar, kii bi leerul de. Ay ca yëkkatil baat bi.
Allo.
Waaw, ayca, allez-y Maodo.
Waaw, non, man dama xam naa ni yéen a ngi fin émission bi sax. Mais damay wax ni xam nga tubaab day wax ni le bonheur ne se savoure que perdu. Maanaam nee na xeeb ñàkk ciy buur. Man dama am Chance wala ma am en tout cas charge ma nekk may liggéey ci médiation internationale. Sénégal, on n'a pas de problème. On essaie d'avoir de faux problèmes, bëgg ko appliquer de vraies solutions. El Hadj Assane, li nga wax noonu moom mooy dëgg. La responsabilité première incombe aux hommes publics. Public laa wax. C'est-à-dire que mais képp ku am droit wax ñu di la dégg. Parce que am na ñi nga xamante ni seeni tur bu ñu ko déggee ci rajo, seeni mbokk ay tàggee boole leen ci. Ñooñu bu ñu demee di politique wala ñu nekk journaliste ba taxaw ñu di leen déglu, ci seen responsabilité wax dañ ci am responsabilité. Mais ci seen responsabilité taxawaay da nga ci am responsabilité. Tu as tout résumé. Bërki démb matul 3 fan laa jógee Conakry. Ma am chance su toog ak le président Doumbouya. Mais booy waxtaan ak ñoom da ngay xam ni que dëkk yooyu am nañu lépp. Dañu bëgg juste toog di waxtaan ci jàmm.
Oui.
Di jëf jàmm ba li ñu am seen dëkk ñu jëriñoo ko. Il y a un an dama nekkoon Centre Afrique. Imaginez-vous foofu ñu ne couvre-feu mu jot. Heure bi ma gis nit ñiy daw, ma ne xanaa dañ lay jàpp, ñu ne ma non, fii couvre-feu ku mu fekk ci mbedd mi heure bi dañ lay fital nga daanu, ñu jël rob.
Est-ce que.
Donc ñun bu fekkente ni ñun sori nañu loolu. Imaginer wuñu loolu.
Oui.
Ci ay wax yu ñàkk solo, yu amul benn sens.
Dëgg la.
Ñu bëgg ko jël def ko responsable, def ko soxla. Alors que tey benn tëñee ba fa ay juróom-ñetti jigéen faatoo gis doo dégg kenn wax ci. Daaka Médina Gounass bu tàkkee doo dégg ñu def ko un problème politique.
Oui.
Man Macky Sall laa faral, mais dama bëgg qu'on lui pose les vrais problèmes. Mais nous avons un patriotisme électoral et d'élection.
Malheureusement.
Notre classe politique globalement.
Malheureusement.
Bugguma xaabaabal, mais je pense que dafa jot ñu poser le vrai débat.
Mais nag buñ ko deful.
Malheureux
Maodo Malick. Maodo Malick. Ma ne c'est malheureux ba et puis risque bi nag mooy bu ngeen ko deful, xam nga discrédit dafay am ci mbir de, di nga dem ba foog ni yow ñun ngay def loolu, askan wi seen bopp lañ ko defan. Bu ñu demee ba koo ni politicien rek mu daw, mais boobaa seen bopp lañ koy def.
Xam nga nag moo tax damay wax leen. Man dama ni man damay politique. Man Maodo Malick Mbaye damay politique, fëgguma sama dënn, gënuma kenn, tanewuma kenn. Ñëpp ma ndane sax gën ma. Mais damaa bëgg ci bu ñu neen ñi yàq politique duñ ma ci boole. Bu ñuy saaga nit politique, kenn du ma saaga ndax du ma saaga kenn.
Dul saaga kenn, mu jeex tax luy ndey saagaate ak wax ju bon.
Bu nee ñi ngi teg lii. Fi may terminer, bu ñu nee ñi ngi teg lii pour neexal ab saagakat, damay jàpp ni du ma ca am ndax du ma saagakat.
Waay, dëgg la.
Mais nit ñi loolu la ñu war a am, taxawaay boobu la ñu war a am te bañ a ragal nag ñu xarab leen. Ndax seen patron suma mag Youssou Ndour nee na yoonu dëgg da nga ciy wéet.
Dëgg la, dëgg la.
Mais populisme, bëgg ku wax ñu tàccu Loo wax boo waxee dëgg wéet.
Bëgg mbooloo rek wax ñu tàccu. Wut buzz toj naa fi. Yow nit ñi léeg-léeg sax li ma koy waxee seen ak d'accord mooy wax nga lu leen neex rek. Waaw, d'accord ñu yow parce que da ngaa wax dëgg, mais da ngaa wax la méngoo ak la ñu bëgg a dégg. Jërëjëf Maodo Malick Mbaye, jërëjëf Mbaye.
Merci beaucoup, merci.
Jërë ngeen jëf mbokk yi di leen.